Ñaata yoon laa la yee 7 heures?
Yow Buuba dafa jéng nag.
Amina, xool ma ci ay bët. Léegi dama bëgg nga tànn.
Yaa ngi mi ngi dugg fi, yaa ngi
Léegi dama bëgg nga tànn entre man ak Buuba, xool ma ci ay bët.
Tànn naa Buuba.
Amina, tànn nga Buuba.
Non, tànn naa la. Xam nga Buuba, xale yi dañ naan ma lan mooy day opérer sans anesthésier, mooy il est direct.
Mais day gaañaate.
Buuba du far, day gaañe.
Opération
Xam nga dama ko wax, xale yi naan ma lan mooy loolu, ma ne leen il est direct.
Il est direct.
Moom du raay raayal.
Pourtant bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg. Maa fi dàq anesthésie de. Yéen xam nga Mais bàyyi bàyyi rek ma wax la.
Buuba da nga jub.
Yéen xam nga man ngeen yëpp. Yéen seetlu naa ba seetlu. Nañ waa léegi déglu
Bu tudd chirurgien bi de.
Américain nga.
Waa doole ma.
Mais bu tudd chirurgien bi de.
Waa déglu rek. Déglu rek.
Keneen ki ngay waaj moom du anesthésie, da lay jàmpa.
Xam nga télé la comme da ngeen Xam nga da ngeen tàmm wax ni télé laay waxee.
Waaw.
Télé laay waxee, yéen ñëpp da ngeen xoolante si bët. Wax dëgg yàlla, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Kan moo fi gën a mën a anesthésie?
Ah, agresseur.
Américain nga.
Tu es indulgent.
Kan moo déglu, xoola question bi mu laajte.
Non, dama ne. Ah, kan moo fi gën a mën a anesthésier?
Mooy Ino.
Ah.
Ino kii jàmm da lay kooku du la anesthésie.
Déedéet, anesthésie mooy non, anesthésie mooy pour mu bañ a metti.
Anesthésie mooy ba mu sedd.
Pour mu bañ a metti.
Waaw.
Mais Buuba
Man dinaa la anesthésier, di la anesthésier, di la anesthésier ba nga foog ni opération mën na bañ a ñàkk.
Dëgg la.
Kon xale yi nga koy
Ok, mais ñeneen ñi duñu anesthésie.
Jéey la.
Dañuy opérer directement.
Yéen a gën a xam ñi may wax.
Ñeneen ñan la ñooñu?
Dëgg la. Kon boobaa ñu gënal dañ leen ko rusoon a wax.
Kii opération direct tëb lay def.
Sans anesthésie.
Ba pare xoolal fi mu la daggeelee tekkee blouse
Yow yàgg yow yàgguma la woo sama bureau di la anesthésier.
Waa dëgg, mais.
Non, déglu ma rek.
Léegi mag nga moo tax dootuñu la anesthésier.
woo seede naan ko dimbale ma ci.
Waa dëgg, dafa sonn nag, wax na dëgg.
Dama sonnee laa jéngu.
Waa dëgg.
Damay jéngu nag.
Jéngu bi moom da lay mbëgg.
Waaw, damay jéngu waaye damay sonn.
Mais boobu temps yi Zeyna màgg na de.
Waaw, mais xam nga tam dara dafa am. Wax fa dëgg yàlla.
Temps yi Zeyna.
Nit da ngay gëm yàlla.
Mais Zeyna sa doom dafa mool, dañ koy wax.
Waaw, mais non, sant alhamdulilah. Non, grave.
Eh, genre Modou Gueye yaa ngi ci dëkk bi de.
Yow lii metti na nag ci xolu waajur.
Non, même pas.
Mais boobu sa doom ji dafa mool de.
Ah.
Et Alaaji Malick, wutal ñu photo Zeyna s'il te plaît.
Buuba nee na.
Mais Buuba yaa mool doom.
Buuba nee na.
Mais Buuba yaa mool doom.
Waaw, damay ànd ak moom.
Buuba sa doom dafa mool de.
Waaw, mais mooy. Oh, man dama je rêve quoi.
Entre Amérique ak Sénégal, xale yi nga doon wax dañoo mool, ay doomu jàmbur la.
Boy, da nga ma mës a dégg may wax waxi mool?
Buuba ñaata yoon? Yow Buuba, sénégalais yi xam nañ la de. Yow Buuba, yow da nga foog ne gars
Ba pare Buuba, visite bi rek, visite bi rek, ku taaru bu rombee mu ne xam naa Buuba lay fekk. Buuba bëgg lu rafet. Yàlla na yàlla rafet.
Waaw, yow de Léegi nag xam nga émission bi, déedéet, non, gar bi defal daal. Léegi wuy ma, vigile bi la ñuy woo mu ñëw toog fii. Non, dinaa xam ban vigile moo la wax loolu. Xam nga loolu amul. Yaa ngi
ñu ngi weerante de. Ay waay, ñii ñu ngi weerante te ñoo tàggu.
Non, xam nga yor sa directeur di ko Te li ma si gën a metti mooy xool, xam nga li ma si gën a metti, li nga wax nii dinañ ko dagg foog ni dëgg la.
Di ko kaañoo.
Yaa ngi kii.
Mais
Dàq naa la de.
Eh, puusal.
Dàq naa la moom.
Eh, puusal, puusal, puusal. Eh Buuba, xoolal xale bu mool bi. Buuba, xoolal li.
Ay waay, Buuba sonn na nag.
Mais Buuba, booy bi mool na de, Buuba.
Nag vraiment nag yéen nag.
Non, moom moo koy maye. Xam nga moom bu ñu doon maye Zeyna moom xam naa ni.
Waaw, maa koy maye.
Waaw, yaa koy maye. Ah waaye sant yàlla rek. Ah waaw, moom dëgg la rek, ku ci am doom moom bu ma.
Yenn saa yi nga tëdd doo nelaw nag.
Déedéet, du déedéet, du loolu.
Mais nag, mais gar mi li ci neex mooy heureusement ba xale yi. Yàlla na rakku Zeyna yëpp mel ni Zeyna. Moom xam na boppam. Kii fekkee na. Ci ascenseur bi ma ne ko maa ngi woo léegi sa papa, ne ko dañ la ramasse, mu ne ma da nga bëgg mu dóor ma mbal.
May rey wa.
Daf may rey. Kon comme yaa mi ngi sóor. Xam na fi mu bokk.
Yàlla baax na.
Papaam bëggul dara, mais moytul de.
Waaw, non, mais sant yàlla rek.
Xoolal lépp too fay.
Mais sa doom ji dafa mool de.
Waaw, mais yàlla nañu yàlla may ay doom.
Mais boo Zeyna ba mool.
ñu màgg ba am jëkk Jabar wala ñu takk leen.
Mais mool na de.
Ah.
Zeyna dafa mool de.
Ah, sant yàlla rek.
Ouais.
Day tax enchères yi gën a yëg rek.
Stressé Buuba.
Non, même pas, même pas.
Yàlla rek la
Même pas. Waaw, sant yàlla rek.
Eh mais xoolaatal photo, mais bu xoolal photo yi.
Je te jure que réalisateur bi soo génnewul photo bi naa la dàq. Voilà, merci.
Waa Waa demal, waa ñu tàggoo.
léegi man mun naa dem. Mais pourtant li émission bu bees la de.
Ay ca waxtaan.
Mën nañ ko soppi rek, waxtaanu yor yor.
Waaw.
Ah, li ko caa di wax noonu.
Man nañ ko tuddee guy gi penc mi rek.
Waaw, penc mi. Waaw, seen heure jot na vraiment, bàyyi leen Amina mu egg.
Waaw, ok, ñu ngi tàggoo. El Hadj.
Tàggoo
Di la wax daje rek incha allah, Baye Cheikh. Wëndeelu tey bu neexee yàlla.
Waaw, yor na micro.
Di wax ne nag Baye Cheikh, sama contentieux ak Buuba. Dinaa ko fësalaat.
El Hadj Bu yeboo ni ñu profité wax ko suñu problème yëpp tey. Buuba neexul jot téléphone, Buuba neexul a gis bureau. Nañu profité. Sophie, li nga ma wax démb, wax ko ko tey.
Amul problème.
Coro, wax ko ko tey. Amina, li ñuy waxtaane biig maak yow ba fajar.
Te néeg ba.
Mais la ma la wax dégg ko.
Déedéet.
Ay gone bu ndaw fi mu ko jàpp. Xaritoog jabar ji. Am na fu mu téye buubu.
Wax nga dëgg. Kon nañu noppi, waaw.
Buuba léegi day añ heure def goûter teel a daw.
Moo gën de rectifier, moo gën de li ñu fi wax sànq de ba yow da nga tax du ma añ tey.
Day joxoon.
Na biir la ñu bëgg mu dellu si.
Aha.
Parce que c'est une émission C'est une émission individuelle.
Doléance yi, waaw.
Ay yow sama heure bee ngi
Oui.
Xam nga nag.
Qui ne traîne pas de monde.
Oui.
Non, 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 non.
Mu leer.
Non, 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 léegi na biir.
Émission pas compliquée.
Il est individuel.
Waaw, mais d'accord, mais na biir jeudi la woon.
Waaw.
Jeudi ñu indi wëndeelu.
Waaw.
Yow xam nga nag man nga yeb. Yow booy goos gi toog.
Kan? Non, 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 non.
Bàyyi ma ma
Baye Cheikh, non.
Man defuma dara.
Non, Baye Cheikh du ci dara de.
Man ndigal laay wéyee.
Baye Cheikh sañu cee nekk dara.
Man ndigal laay woyee.
Defal ndànk.
Programme TFM, yaay directeur bi. Lu fi jàll ci télé bi yow la.
Mën nga maa sama heure bi.
Yaay décidé joxe. Léegi nag man mënuma ci dara. Boo ma nee ñëwal def si wëndeelu, ma def si wëndeelu.
Waaw, non, non, léegi fu mu ne nii Garmi. Wax dëgg yàlla, bu dee dëgg rek.
Non, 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 léegi bu ñu la wax fële nga bëgg a dellu si waat ci Garmi de. Man sama tontu laa am. Man bi ñi ñuy jàng wax tontu rek laa jàngoon.
Waxtaanu bureau.
Ah, pour rek mu leer.
Non, non.
Télé.
Bu ko bu ne.
Déedéet, ñoo ko man Déedéet, ñoo ko indi si télé bi, dama koy wax.
Guy gi la.
Guy gi la, penc mi la guy.
Waaw, waxtaanu guy.
Kii dafa am sax rubrique boo xam ne bii lu waay naqari fii nga koy wax. Bu ñëw toog ñu wax ko suñuy wax.
Ci taatu guy gi.
Mais na biir moom vraiment temps yi dañ ko pause tuuti. Xam nga Darmi dafa am ay émission yoo xam ne de temps en temps, non, dëgg la, baax na ñu dem tuuti repos pour nga recharger batterie. Te li ko remplacer quand même nit ñi bëgg.
Ah oui, loolu C'est extraordinaire.
Waaw. Léegi nag c'est soit wëndeelu ou na biir.
Ah, Garmi tànn.
Man laali laloo, man laali laloo bii nga xam ne mbay mën naa ci biir, mën naa ci bee boor. Comme tu veux.
Waaw, kon kay bàyyi.
Allez, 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 Garmi.
La ilaha illallah. Man Amadou Mbaye Garmi mii.
Léegi waaw, léegi kon wëndeelu.
Waaw, kon ñu wëndeelu rek ah.
Waaw, ana kii?
Kan la?
Kii puissance.
Xamuñu. Dañoo dem ñëw rek fekkuñu fa, laaj nañ la ko.
Waaw, mais puissance.
Yow yaay directeur.
Ah, laaj na ko.
Yow yaay directeur.
Puissance toogul fenn.
Ah d'accord, yaa jeex na.
Mi ngay jàll fee lay jàll fee télé.
Allez, léegi ñu tàggoo, bàyyi leen ak Amina. Merci Bouba Ndour.
Merci.
Kilifa day oyof, El Hadj.
Waaw, dëgg la nag.
Waaw, kilifa day oyof.
Parce que Parce que Baye Cheikh.
xale bi.
Day goûter léegi.
Kilifa du raglu. Am na yoo xam ne di nga ko bëgg a wax doo ko mën.
Ñun ñëpp a ko yàpp dañ ko
Te sérieux, wax dëgg yàlla. Bu tam yi taxul. Addina yëpp xam ne nitu vérité la.
Accessible.
Sénégal la ko wax de, Amadou Mbaye Garmi. Dëgg dafa am solo. Boo gisee dëgg dañ ciy jaar.
Da ngay seetlu Kër gi ñun dañ koy xëccoo.
Wallaahi.
Bu àndee keneen sax nga gis keneen day fiir, man damay fiir.
Mais moom sunu xarit la. Wallaahi, sunu
Keneen ak keneen fiir, ku buuba àndal rek moroomam fiir, donc loolu moo ñu ko
Nit ku yàlla baaxal la. Nit ku yàlla baaxal la ba pare nag dëgg fonk kër gi, bëgg liggéey.
Fonk
Te ko am solo. Te ñun kër gi dëgg dëgg mooy sunu jamaa bay.
Mais kilifa moom amul ku xamul sa bopp rek yaay teg sa bopp ci yeneen niveau. Ñun ñëpp a yem. Ñun ñëpp.
Buuba mii li ngeen koy waxal tey la de, te nit bu normalé li ci gannaawam la tey. Soxna si daa retraité bu
Da ko defaraat.
Nga fu mu nekk nii day rectifier li mu fi wax, njombe gi nga fi def.
Yow ma mais kii. Man Modou Gueye damay nettali borom périg bi. Nee na ma buuba. Xaw ma employé nga, xaw ma lan, mais boo ko woowee heure bi muy guddee, madame dana ne la
Dina la goûter.
Buuba baal Modou Gueye.
Nga ne Modou Gueye
Moo la xamal lépp.
Te daf may weer.
Weer lan la? Kaay leen ñu tàggatoo. Yow finalement sa heure bi ñu jël neex na la de. Bu doon sa sago dañuy toog, waaye bàyyi ñu dem rek. Dafa am ci yu ñu ne ni ñu ngi dem waa kon El Hadj.
Waaw, kon
Mais benn yor-yor bi.
Waaw.
Lii neex na.
Mais programme ko. Ñun ñoo ngi sa ginnaaw, loo ñu def, loo ñu def.
Ah non, sérieux, parce que ku fi nar a déborder man dinaa la téye.
Di nga ko yemale quoi.
Mais day neex te yii nit ñi dañu soxla yi heure yi.
Ouais.
Lii mën nañ ci réfléchir de Waaw, c'est important.
Ah oui, c'est important.
Voilà.
Tonton Garmi yow moom.
Suba, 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 suba. Ci li ngay réfléchir suba di nga ko gis ci beneen télé.
Waaye mais xam nga lan la, mais non, mais waaw, mais bokk non, yow tam nag.
Rasulullah.
Ñu toog.
Suba nga dégg guy gi.
Waaye mënuñ ñoo am.
Waaw, yow tam.
Bilaay mënuñ ñoo am.
Waaw, mais bokkul, waaw, war nga dëgg.
Déedéet, duñ ko tuddee buy sax. Suba kii ngay dégg xutur, xam nga xutur mooy buy bi. Noonu muy waddee doomu buy bi. Dañ ko daan toj def ci suukar, def ko njambaan.
Waaw.
Loolu xam nga mooy xutur.
Waaw.
Léegi nag suba di nga dégg émission bu ñu tuddee xutur.
Mais dëgg la, il a raison.
Ndax guy gee tax. Merci El Hadj, ba tey ci guddi incha allah. Waaw.
Ñu waxtaane ku mag koo xam ne kii nag dañ ko def stand by.
Incha allah.
Suñ ci accès dinañ xam ne daal accès nañ ci.
Surprise, waaw.
Dëgg ci nit de valeur.
Parce que dañuy bañ a teel a annoncé ki ñuy waxtaane balaa 17 heures télé yi waxtaane ko. Merci Bijou.
Merci Pape, merci Pape. Encore joyeux anniversaire à Birane, notre directeur, ku baax nga vraiment. Merci beaucoup à Baye Modou pour la tenue, Ndella pour la perruque. Numéro yëpp di ngeen ko am ci réseaux sociaux yi et puis jàpp leen ci pouponnière yi.
Voilà, mu ngoog. Kon Coro tàggatoo nga. Sophie. Sophie, yow kon xam naa yow ba suba incha allah.
Waaw, d'accord Baye Cheikh.
Waaw Waaw.
ba demain.
Ba demee incha Allah, oui Baye Cheikh.
Waaw.
Ba demee incha Allah rek ci beneen recette rek, di nuyu rek Néné Sané fële ca France. À demain Baye Cheikh ci beneen recette.
Allez, kon ñu bàyyi leen ak Amina Poté ba midi 30 continue.